Asalaamaaleykum mbokk yi, am nañ mbégte ak contentement bu rëy di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre La Puissance TV partout ci monde bi. Mbokk yi, tey seen émission ñu ñëw fii nga xamante ni tey moom mooy Yoff. Yoff nag bari na ay champion, waaye kii ñu invité dafa nekk ci biir champion yooyu noonu, muy Caatu Ngéwal gi. Yaakaar naa ni bëri naa ku ne ci làmb, mbër egg na ko fu ne mu génn ca, mu nekk champion bu mag. Wax dëgg Yàlla, ñu invité ko tey seen émission La Puissance TV. Moom la ñuy invité tey, fekk ko ci këram nag, waxtaan ak moom ci làmb, waxtaan ak moom tamit ci li nga xamante ni moom la jëm, ndax spécialu Siteu ak Papa Sow moo ko war a bëre ci moom ak Anaconda. Waa Jàmbar Production moo tëgg boobu làmb. Dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ko askanu Sénégal, ñu dugg si waxtaan bi. Caatu, maa ngi lay nuyu.
Yee Mouhamed, ñu ngi lay fay, di la bëggee, di bëggee sa caméraman ami, di sant Yàlla, di julli si yonente bi, di gërëm sunu ñaari waajur, di nuyu Ngor, Wakaam, Yoof, di jël nuyoo waa Yoof di ko teg si loxo xalifa général bi, maam Doudou Laye, di ñaan mu yàgg fi te ànd ak wér, di ñaanal Baye Abdoulaye Diaw, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram te tas nu si barkeem, di nuyu Cheikh Mansour Diouf aussi mi nga xam ni moo fi nekkal Serigne Touba, di nuyu tamit taalibe Seex yi nga xamante ni ñoo fi nekk, di nuyu xaadir yi, ñeseen yi, ñëpp, di bëgge sama gaay bu baax a baax a baax, di la bëgge, maa ngi lay bëgge.
Mais gannaaw ba mu nuyoo, dañuy dugg ci waxtaan bi. Keroog dañuy gis ci semaine bële, dafa mel ni semaine bii la sax, ci lundi bële passé, waa CNG def benn réunion ni combat yi dañ ko bëgg commencé 16h, maanaam combat lamb, premier combat bu nekk 16h quoi, pour lamb ji teel a jeex. Noo gisee loolu?
Waaw, loolu moom xëy na man li ma xalaat lu rafet la quoi, ndax léegi làmb yi day guddee te affaire yi day bari violence yi ak yenn business yi daal. Man li loolu ñu def lu rafet la. Man daal lenn laa ci xam nit xaw naa koo ñaawlu, muy temps bi daa gàtt quoi, dafa gàtt trop, te punkal mu ñëw taxaw nanguwut a bëre, yombu la jële foofu quoi, te 5 minutes dafa gaaw trop. Temps bi daal moom laa xam ni bu fekkoon mënoon nañ koo yokku, même bu fekkee ñu def ko ñaari huit sax, def prolongation cinq sax, waaw, mais ñaari 5 minutes, prolongation 3 minutes, 13 minutes, loolu xam nga daa yomb te nit quoi. Punkal mu ñëw teew boppam nanguwut a bëre, du neex a ñëw rek jële fi. Loolu moom waroon nañ see xoolaat bu baax, wala avant ñuy def ñuy génne règlement boobu, ñu waxtaan seex waa làmb, waxtaan seex nit ñi, mooy loolu.
D'accord ci liñ tëral daal. Léegi dañuy dugg ci làmb ci année 2021 2022. Naka nga gisee làmb, ndax mu ngi avancé wala?
Waa làmb moom, ku xool année yi mujjee xam nit mu ngi avancé, avancé wul, ndax boo xoolee mu ngi dox, mais dox bi demee fa noonu. Mais saison ren bi, boo xoolee ni mu commencé rek, wane na ne làmb daal ren nar na neex quoi. Te ñu ngi ñaan li nga xamante ni mooy moom lañ ciy gis, Yàlla na ko Yàlla mottali, mooy làmb ji dem ba ne fa mu newoon wala mu romb fa mu nekkoon quoi, ndax bari na ay boo yoo xamante ni man ak sama classe gi si làmb lan yaakaar, te bari na ñu bari ñu topp suñu ginnaaw ñoo xamante ne làmb moo tax ñu topp suñu ginnaaw. Kon nag ñu ngi ñaan daal Yàlla na Yàlla mottali lépp, incha Allah.
Gars yi ñu ngi tëgg ay xale yoo xam ni am nañ espoir ci làmb. Noo gisee xale yooyu ñuy tëgg? Ak defe naa sax ci mois yi ñu génn la gis nga fi ay combat yoo xamante ne ficelé nañ ko, ndax combat yooyu mën na yóbbu làmb fu sori?
Waa xam nga li naan sport moom xale, wax dëgg Yàlla, te làmb ji li mu miti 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 miti, xale yu ñoo koy mujje. Te tey jii bala ngaa xam ne làmb xale, nga fekk VIP yi, xale yu ndaw yi ñuy entraîné, li xale yi mën VIP yi mënuñu ko. Kon nag xaalis bi nga xam ne ñu ngi koy jël di ko fay VIP yi ñuy ñëw di raayante, ñu fay ci booyu ndaw yi ñu génn, ndax tamit làmb da ngay gis booy bëre ba sonn du mën a génn. Ndigeex lan lu tax du génn? Mooy ñi ñuy fay millions yi rek la ñuy fay millions yi, te seen làmb saful suukar, saful xorom. Kon nag jaadu na ñu jël booy yi, may leen saas, tëggal leen ay combat ñu génn quoi. Wax dëgg Yàlla, man moom loolu rafetlu naa ko.
Mais d'accord nga ci ñu war a bëriwaat arène kii Iba Mar? Iba Mar waruñu koo tëj.
Waa Iba Mar war nañ faa mën a bëriwaat, mais du instant bi quoi, ndax
Gis nañ làmb ji passé.
Di daanu moom wóoratul pour nit ñi di fa ñëw. Mën ngaa fa toog sax ëllëg nun koy waxatee tribune bi màbb, te ñaanuñu loolu quoi. Ñu ngi ñaan daal ñu tëj ko, jéem koo defaraat ba après mooy loolu, bu yembee rek gars yi duggaat fa, incha Allah, ndax ñun ñu ngi arène nationale. Na promoteur yi xool nun organiser journée yi rek, mbër yi bëri arène nationale moo ëpp sécurité quoi.
Yaa ngi si ñaata combat jamono ji?
Man maa ngi si 11 combats, 8 victoires, 3 défaites.
Victoire, 3 défaites. Yan défaite ñoo la gën a metti?
Sama défaite yëpp ma métti. Défaite benn
Boo xam ni ñëw nga entraînement yu metti, ñëw ñu daan la daan bu yomb wala?
Non, man sama làmb maa Boy Dakar moo si gën a yomb, wax dëgg Yàlla. Mais nag défaite yëpp métti na, mais maa Boy Dakar dafa yomb. Mais nag xëy na noonu la waroon demee quoi, ndax dese na maa métti yenn métti yi, ndax man xam naa ni maa deful li ma war quoi.
Kan mooy sa idole ci làmb?
Man sama idole bee Birahim ak Dubbun ak Boy Bawal.
Birahim Parcelle.
Bee Birahim waa bi ne woon ikiri Birahim Ndiaye.
Écurie Birahim Ndiaye.
Waaw, Boy Bawal, Dubbun, man waa ñooñu laay topp.
Écurie boobu la Anaconda ne.
Waaw, mais bee Birahim newatul ikiri Birahim Ndiaye, mu ngi sunu ikiri, kooku sama lépp la. Anaconda daana ndaje foofu, xam naa ko bu baax, xam na ma bu baax.
Balaa ñëw ci Anaconda, lan moo la dugal ci làmb?
Waaw, li ma dugal si làmb mooy damaa nekk xale di ànd ak sama ay xarit, ñu jekki-jekki ay làmb koor di am, ay làmb yoo xam ni koor lay doon, ay paquet meew la ñuy teg wala genre business yooyu. Ma ànd ak sama gaay yi, mu ngi doon am nëngaañ, dugg fa bëre. Première làmb bi ma bëre, ma finaalu ko. Après dese naa see concentré wu sax, mais après Dubbun moo tax ma gën a dugg si làmb quoi. Mais bi Dubbun taxee ma dugg si làmb aussi, Bébé Birahim tamit am na lu bari tamit lu mu joué sama carrière quoi.
Loolu moo la dugal ci làmb daal.
Waaw.
Mos nga da ngay faral di dugg ci mbapat bi quoi.
Waaw, di man dama doon génn di bëre ci àll bi lu bari, wax dëgg Yàlla.
Sa premier combat, kan nga ko bëreel?
Petit Baboy.
Petit Baboy.
Waaw.
Ban écurie la nekk?
Petit Baboy bu mu ngi écurie Baboy la newoon, Halpulaar, waaw.
Léegi nga dugg si làmb, ban année la woon, ban année?
Sama premier combat maa ngi ko bëree mai 2016, jouru combat Ama Dem Farouz.
Mais dem Farouz.
Si laa bëre sama premier combat, maa Petit Baboy, waa.
Nga jógee ci combat, yaakaar naa ne combat boobu mu indi la défaite bu rëy, wax dëgg Yàlla, mais juumoo, da nga juum rek, parce que naa la champion la, daan nga fi ay mbër yoo xam ni bañ demee seeni mbokk jooy nañ, waaye démb, waaye keroog bi la Boy Dakar jàppee ba daan la, waa Yoff jooy nañ. Lan moo taxoon nga jël yaag Boy Dakar?
Non, maa Boy Dakar bi ma koy jël, damaa jàpp ne maa ko man, war naa koo mën a daan. Loolu laa jàppoon, maa ko man, war naa koo mën a daan. Mais nag combat bi, xam nga, jàll na quoi. Am na yu bari yoo xamante ne doo si mën a ñëwaat, ndax boo si ñëwaatee day nduru comme mooy loolu. Mais maa Boy Dakar daal, man li ma la mën a wax mooy man xam naa ne caatu ngéwél bu normal woon dëgg, caatu ngéwél bu normal bu ñëwoon stade day demee neneen quoi.
Da nga jàpp ni normal loo jour boobu?
Waaw.
Loolu moo la daan.
Waaw.
Koy jël, say mbokk déggoo woon nañ ci?
Non, bi ma koy jël, man ni ngay gisee nag, man samay mbokk, samay xarit wóolu nan maax ku ne, ndax gis nañ ma ma bëree ku ne. Booy yu bari yii ne fii si arène bi di lëppi lëppi, ñu bari man ak ñoom danoo bëre mbapat. Est-ce que yaa ngi comprendre? Te jamono jooju bu may duggee si mbapat yi, su ma waxee dañ na ma noppil, doo mbër, mais dama leen di jàpp, dama leen di daan, ndax ins yooyu matuma kilo, matuma liibar. Billaahi, sama booy yi man ku ma jël wóolu nan ma moom, ndax xam nan sama sañ-sañ quoi.
Kon yaakaar naa ne defet boobu defaru la daal.
Non, man ak Boy Dakar, wax dëgg Yàlla, dama defet bi damaa metti, te bi ma mettee mooy combat bi di ñëw la gars yi war a xam ndax metti na ma wala mettiwu ma. Mooy le 6 incha Allah, soreetul.
Ñu ñëw ci le 6, journée boobu di journée bu mag, nga jël ci koo xamante ni làmbu daf ko bàyyi xel, di espoir, mu nekk Parcelle, di ndaanaan. Yaakaar naa bi mu mujj arène nationale la mujj si digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Réparé 2, def ko lu metti ba daan ko, jël bu rëy la ko daan nag. Xam nga Anaconda?
Waaw, bu baax, xam naa ko bu baax, xam na ma bu baax.
Ko leen xamante?
Ikiri Birahim Ndiaye.
Nga ñëw écurie Birahim Ndiaye di contact.
Dama fa daa dem di contact, waa.
Nga contact ak moom?
Non, mosuma contact ak moom.
Moom de nee na mos naa contact ak yow.
Non, mosul contact ak man, day simb rek, mosuñu contact. Mosuñu contact, mais xam na ma bu baax, xam naa ko bu baax. Jamono moom ainsi muy commencé bëre arène, man ainsi yooyu maa ngi bëre mbapat, dama doon dem gàllem ay combat am, dama ko doon supporter, waaw.
Moo la njëkk a dugg ci làmb daal.
Waaw, moo ma njëkk bëre arène, waaw. Mais ay génération lan rek, loolu du dara.
Lan moo la jëlloo combat bi?
Combat bi.
Gis ni da nga gis ni boo ko daanee dina am fu mu la yóbbu ci làmb wala?
Non, damaa gis ni man damaa daanu, damaa war a daanaat pour taxawaat sama place quoi, waaw. Ndax boo xoolee dama fee tegle ay saison, def ay victoire yoo xamante bul comprendre. Kon su ma jëlee defet fële que ma bëriwaat ak combat boo xam ne dan naan combat risque la quoi, moo tax ma jël ko bëree moom. Am na ay yeneen boy yu ma doon proposé yoo xamante ni sax booy xool côté coow ñoo ko ëpp coow, mais man ak booy yooyu maanaam bu ma leen daanee du safe quoi, du safe, ndax maa leen di ëpp doole, maa leen di man. Mais man moom na gars yi xam nañ ni mën na bëre, jàmbaar la, boroom fit la, moo tax ma jël ko quoi.
Bi la koy proposé, métti woon, méttiwul woon seen côté bi la promoteur bi di woo quoi?
Waaw, metti na sama côté nag, wax dëgg Yàlla, ndax promoteur bi avant ñuy jubboo daj na si lu nekk, wax na presque booy xool sax war naa ko ci ay wax yoo xam ne bu doon ku gaaw a découragé la day bàyyi quoi. Mais nag xëy na boobu suñu borom tamit dogal na ni lu mu yàgg-yàgg mën a Anaconda mooy taxaw, waaw.
Nga jël Anaconda, waa Yoff yi, looy wax waa Yoff le 6 novembre?
Waaw, le 6 novembre di wax waa Yoff rek, képp koo xamante ne Yoff nga nekk, muy boroom ndombal baat, di kilifa diine, di kilifa aada, di képp koo di autorité yi, di ñi nga xamante ne ay supporters lan, di ah ñi nga xamante ne ñoo yéeki seeni juróom-juróom, seeni cent cent di ko def si Caatu Ngéwél. Maa ngi woo ñëpp di leen wax ni le 6 moom incha Allah nan ñëw rek, nan ñëw stade, bu ñëwee yëngal bu mu yëngu, incha Allah man ma def li ma war.
Nee na le 6 bu la jàppee di nga xam ni mënoo bëre, mënoo xeex.
Waaw, moom loolu la jàpp. Man xam naa ne moom mën na bëre, mën na xeex, waaye xam naa ne ñax du feeñ si taw.
Ñax du feeñ ci taw.
Non.
Mais lan mooy mëninu Anaconda, ndax yàgg nga ko suivre contact?
Anaconda maninam kañ bu ma ko waxee du am sens. Bàyyil ba ma daan ko ba pare door a wax maninam. Ainsi bu ma waxee maninam day foogu quoi. Baal ma xaar ko fa rek. Moom daal xam naa ne maninam dinaa ko fa xaar. Li mu man dinaa ko xaar pour mu def ko ba xam dina réussir. Dama koy xaar moom, loolu amul benn problème.
Champion la de, daan na fi ku ne.
Champion la, mais fi mu jëm si moom, maanaam fi mu jëm si man xam naa ko te dinaa ko xaar.
Léegi moom dafa mel ni sax mos naa bëre Yoff de.
Mus na.
Musul bëre Yoff, écurie Yoff.
Mus na bëree écurie Yoff, neex leew fi.
Ko daan boobu. Mu ñëw duggaat si yow.
Waaw.
Est-ce que yaakaaroon bu duggaatee si yow li mu bëgg dina ko am?
Ah, xëy na moom loolu la jàpp, waaye nag du yombe noonu de. Waaw, incha Allah du yombe noonu de, loolu kañ maa la ko wax.
Mais yaakaar naa ne gisante ngeen keroog lundi passé, dafa mel ni.
Waaw.
Léegi gis nga état de forme am, naka nga ko gisee?
Waaw, macha Allah, liggéey na, entraîné na, def na li mu war a def. Man moom maa ngi doon jéem a xam nga rek kaccaatu si suuf mooy loolu. Moom nag liggéey na. Buñ jëflantee ba pare, gars yi dinañ xam ku liggéey ak ku liggéey.
Yow koy liggéey nga, moo tax nga sol sa bolok bi di nëbbatu. Mais yaa ngi ci roxo bi.
Non, damaa demoon ngénte quoi. Mojja mooy ngénte tey, moo tax ma sol bolok bi quoi. Tey danoo am bés bu mag, mooy loolu, fa laa demoon. Mais du Anaconda moo tax ma sol bolok bi de.
Mais pare ngeen yéen waa Yoff quoi ci le 6 novembre?
Waaw, pare nan, mbayaar yi pare nan, di woo mbayaar yëpp, di woo waa Yoff yëpp, di leen wax ñu ñëw taxaw si bés bi, jàpp si ñu dem bëre am ndam, incha Allah.
Looy wax promoteur yi nga xamante ni moo tëgg? Waaw, léegi looy wax promoteur bi nga xamante ni moo tëgg làmb ji, muy waa Jàmbaar Production, Mansour jiitu ko ak grand Modou Diouf, di ko nuyu bu baax a baax a baax. Seen première journée ñu réussir ko ci journée Sokh ak Franc, ngeen ñu war a ñëwaat, waaye tam ngeen war a bëree bis bu rëy, naka ngeen waajee ak looy wax promoteur bi?
Waa jàmbaar moom, wax dëgg Yàlla, dese na maa miin Mansour quoi, mais man Mor laa doon coordonnel. Mor Diouf sama waay la, sama lépp la, te nit ku baax la, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi koy ñaan li nga xamante ni loolu la bëgg ci bés bi, Yàlla defal ko ko. Liñ jógee si Franc Sokh, booy xool Franc Sokh, maanaam booy du yoon stade bi rek ñooy bëriwaat la siis, ndax booy xool làmb léegi ji mën na bari ñu ni comme diw ak diw rek, mais booyu ndaw yi lépp lu fa am ñoo ko fay def. Te làmb ji booy yooyu ñoo ciy bëriwaat, taw rawatina tamit Siteu di si bëre, te Siteu ku ne xam na ne na la Papa Sow tamit kenn waxatu ko. Kon nag làmb ji moom, wax dëgg Yàlla, du yam sax ak boobu mënuñu yam quoi. Làmb ji làmb ju mag la, te booy si nekk yëpp ay boroomi ginnaaw lan quoi.
Yéen ngi pare mobilisation bu am solo, parce que grand Modou Diouf nee na mobilisation bu am solo la bëgg ci boobu combat.
Non, làmb jooju kañ moom, wax dëgg Yàlla, day neex, day fees, loolu moom amul benn problème. Te ñun dinañ waaj bu baax, bu ñuy ñëw ñëpp dinañ ñëw, Yoff gépp dinañ nu gunge, incha Allah.
Ñu fàttali leen mbokk yi, journée boobu ñu ciy bëre muy Petit Lo ak Fils de Samsam, Souley Gaynde ak Pape Sambène, Thier bu Guy gi ak Ñang Baalo, Max Margan numéro 2 ak Moussa Dioum, Goré ak Ziza, Mbacke Faye bu Parcelle ak Sakal numéro 2. Ah, dafa mel ñooñu ñoo fa war a bëre ak Caatu Piol bi ak Boy Notaire. Caatu Ngéwal moom mooy nekk spécial bi ak Anaconda bu Parcelle. Waaye combat bu mag bi Siteu la ak Papa Sow. Waa Yoff nag dafa mel ni pare nañ, loolu la wax. Kon ñu bàyyi ba siis moom jox ko nag mu tàggatoo, ñu kontaan ci moom bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, mooy loolu, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di bëggee sama gaay, ah, di bëggee Layti, di bëggee Momo, di bëggee Ron, Assane Baro, Maas, Am, Di bëgge Père Moussa, di bëgge sama yaay bu baax a baax, di bëgge Nogay sama rakk ak Peleña, di bëgge mbayaaru ndaw yi, ay Nday Xadi, ay Abidja, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëgge, xam nga. Di bëgge waa koñ bi, di bëgge sama gaay bu baax a baax a baax nag, di bëgge aussi tamit mbayaaru ndaw yi bu baax, di leen woo si combat bi, di leen wax ñëpp nañ ñëw. Di woo aussi tamit monsieur le maire Yoff, maa ngi koy woo bu baax, Baye Seydi, maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat bi. Di woo ministre Ablaye Diouf Sarr, di woo Ndeye Mbacke bu baax a baax a baax, sama xaritu yaay, di woo sama bàjjen Alimatu, maa ngi koy woo ak doomam Karim Pa Usu, Ndeye Khady ak Mari, famille bi yëpp maa ngi leen di woo, di leen wax ñu ñëw jàpp si, di leen wax aussi tamit ñu def démarche bi nga xamante ne moo war si sama papa Bamba Fall, mu ñëw jàpp si combat bu baax a baax a baax. Di woo Ablaye Diouf Sarr bu baax a baax a baax, di woo aussi Ndiambe Diop, di woo Abdou Naar, di woo autorités yi nga xam ne ñoo fi nekk yëpp, di woo aussi sama ndijaay Thias Mbaye, maa ngi koy woo si combat bu baax a baax a baax, di ko wax ni moom gis nañ li muy def, ñu ngi koy wax tamit aussi mu gën a jàpp rek, mooy loolu. Di bëggee Bayaaku mu ndaw bu baax a baax a baax, di bëggee Pambay, di bëggee Danger, di bëggee Kamsar, di bëggee sama yaay fii ñoom Nday Menga temps Adama Yaasin Kuli, xam nga maa leen di bëggee ñoom ñëpp, di leen bëggee bu baax a baax a baax, waaw.
Sama mën a fàtteel laaj lu tax choix bi mu nekk Bambilor, ngay entraîner Bambilor? Dama gis say combat yu bari foofu nga koy waajalee. Wala xonjee ne wala lu mu demee noonu?
Non, Bambilor sama dëkk la rek, ñun foofu lañ jóge, sama maam ji jur sama yaay foofu la jóge, fa lañ dëkk deen, sanu mbokk yëpp ñu ko fa aussi di waaw. Di nuyu waale passage waa Bambilor bu baax a baax a baax, di nuyu yaxi Bambilor, di nuyu seen waa kër bu baax a baax, di nuyu Fad Yacine, di nuyu aussi yaayu Fad Yacine, Yacine maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu nun koy waxatee Père Khalifa Thiaw, maa ngi koy nuyu ak rakkam Adama Gueye, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu Sathiès 50, di nuyu booy mbër yi nekk foofu noonu yëpp, di bëggee aussi tamit booy mbër Yoff yi bu baax a baax a baax.
Ñu ngi kontaan ci moom bu baax a baax. Tey caatu ngéwél gi lañ amoon, dañ koy bégge bu baax a baax ci couleur gi mu am ba may ñu émission bi, ñu koy sant bu baax. Xam naa ne buñ fi jógee incha Allah lu yàggul dara di ngeen gis Anaconda mu feeñ fii ci La Puissance, La Puissance télé boo xam ne mbër yi ñoo ko tax a jóg. Ami moo nekk ci bopp bi, wax dëgg Yàlla ñu koy sant bu baax a baax a baax, mooy caméraman bi. Di nuyu nag Fallou Ndiaye, promoteur bu mag bi, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Grand Fallou mi ngi jëm ci combat bu rëy ci diggante Ndiaye Tine ak Giro Seras ak ki nga xamante ne mooy Caatu Yoof ak ki mu am ku dëkk Malika, Bulldozer, waaw, ak Bulldozer. Ñu ngi koy ziare bu baax a baax a baax, grand Fallou Ndiaye. Di nuyu nag waa Jàmbar Pro, ñoo tëgg Siteu ak Papa Sow, Modou Diouf moo nekk ca bopp ba ak grand Mansour, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax a baax. Di nuyu Magay borom Paris, borom téléphone yu baax yi, Magay maa ngi koy ziare bu baax, borom Géejawaay, numéro mi ngi ci 77, ku bëgg ay téléphones yu baax rek 326 42 20, ku bëgg ay téléphones yu baax rek incha Allah mën nga dem foofu ci Magay.
Aussi di nuyu waat aussi tamit moo faal sec quoi, moo faal sec bu baax, maa ngi koy bëggee, sama benn grand la, wax dëgg Yàlla jàpp na si combat bu baax. Di bëggee waa koñ bi aussi ñëpp, di bëggee aussi moo faal pro bi, pro Yoff bi, maa ngi koy bëggee bu baax, di ko gën a woo ci combat bi. Di woo Boy Bawal aussi tamit, Boy Bawal maa ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax, nga ñëw jàpp si. Di woo Dubun aussi tamit mu ñëw jàpp si combat bi. Di woo Baye Fall Yoff yi, Baye Fall yi, Baye Daaru yi, di leen wax ñoom ñëpp nañ ñëw takku jóg le 6 incha Allah, yox la jëli ko ma dem duma Anaconda daan ko ñu ñibbisi incha Allah.
Ñu ngi kontaan ci borom ngéwal gi bu baax a baax a baax, di sant ñëpp, di ziare ñëpp, di kontaan ci ñëpp, wax dëgg Yàlla di sant ñëpp. Ba beneen ak jàmm, jaa ngeen jëf.